Ama ne ko man saa yi bu mu amee jafe-jafe ci làmb, Fass lay suqali ko.
Loolu Ama wax moo nekk dëgg, Fass lay suqali ko. Heure bu amee jafe-jafe, Fass lay suqali ko. Looloo nekk di ñaan Yàlla rek.
Contre moo Papa Sow.
Gis nga de ni mu fa demee foofu.
Te mu jaar Gris Bordeaux.
Mais iya sa téléphone bi garaaw naa. Na la patron bi jëndal téléphone na ma dégg nag. Waaw, dama koy wax.
Tey naa posé question man. Waaw, jege leen, waaw, kaay leen, ñëw leen, am teel micro yi, posé leen ko question.
Waaw, yaay booy, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Tey ñëpp xam ne tey sa rakk Ama Baldé am combat dimanche bii di ñëw incha Allah, moo Gris Bordeaux. Tey muy dem face to face, nan ngeen waajalee Ama?
Xanaa di la delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal ñëpp ñu nuy waajee Ama, di ko waajal ci bisimilahi rahmaani rahim, mu dugg ci bisimilahi rahmaani, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaanal ñëpp, ñaanal sunu Pikine gii ñu dëkk, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, loolu rek lañ ko waajale.
Waaw, ndax gis nañ ne Pikine booloo waat nañ, te chaque jour dañuy xool say interview di gis nga si wax wax yu rafet, macha Allah, ne Pikine amul coow, ay xale lañ rek dañuy réeroo, nañ defar ñëpp doon benn. Ñu gis ne booba tey biñ gisaatee Pikine di booloo, ñuy gis ndam yaa ngi dugg si Pikine.
Waaw, day gën a neex rek bu nu booloo kay, li ma leen wax rek la.
Waaw.
Na ngeen ànd te Yàlla tax. Kenn mënta lekk njogonalu jàmbur.
Dëgg la.
Nan ko boole rek. Def jàmm, nekk jàmm, ku nekk doo lekk wërsëtu kenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku war a am 10 di nga ko war a am, ku am war a am 20 di nga ko am.
Dëgg la.
Mais mag ñi sa bopp nga xam ne Eumeu Sène mi nga xam ne mooy seen mag, ñoom ñoom ñu delloo ko cër bi. Ak ñoom booy ñaa ñi ñëpp, ñoom ñoom ñu ànd nekk benn, kenn lekkul wërsëtu kenn.
Benn. Dëgg la.
Nan nekk ci jàmm rek, ànd dem bëre ji.
Dëgg la, waaye nag combat bi Ama ñëpp xam nañ, parce que dégg naa benn interview mu ni moom bu ko kenn defat, bu ko kenn laajul ndimbal, laajul kenn, ndax moom moo yoreel boor Pikine. Jugee ci combat boo xam ne moom Modou Lo, ñu gis Pikine mobilisation bi ñu def musul am ci làmb. Yàlla def lim def, xam na mu ni nag dina wane combat bi nag lay fay bor boobu waa Pikine.
Waaw, loolu mu wax tamit noonu la, nit da ngay nekk gor. Soo amee bés, ñëpp ñii jàmb seen daqaar, ñii jàmb seen déem, indi la lépp, indi jox la. Bu beneen combat boo ko amee, bu laaj kenn dara, demal si sa dooley bopp. Li la Yàlla may nga xam ne lii la la Yàlla may. Loolu mu def man ànd naa ci, nit da ngay gore.
Ànd nga ci.
Waaw, ànd naa ci.
Waaw, loolu ko Ama la, waaye nag duñ dem te duñ wax laaj ci Pokola fu mu toll moom, sa doom Pokola. Parce que gars yi namm nañ ko nag, ndax bi mu jógee ci Liss Ndiago gis nañ combat bu rëy bi mu def, gis nañ Liss am na combat fi mu toll nii, war a bëre si journée bi nga xam ne si la Ama di bëre, mais Pokola ba tey dégg guñ dara ci moom, moom fu mu toll.
Waaw, dotagul rek, lu ñor tàbbi bu jotee rek day yomb. Nit doo yàqamte dara, mu yàqamtewul dara, man de yaayam yàqamtewu ma dara. Na ànd ak sagam, def tempo tempo. Yàlla moom lim la may. Xam nga bu bëree waan ba ca ëllëg sa rek, xam nga ki ñu jox liis.
Booy yéen tamit. Oui, ñu ngi nuyu buntu kër Ama Baldé ba tey. Kooku yaay la ci ki nga xamante ni mooy Pakola Baldé di Kumba Baldé, muy wax ay témoignage ci ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, naka la war a bëree ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Oto ba yóbbu Ama Baldé ngay ñëw. Hay Babacar Baldé, hay Babacar Baldé, Babacar Baldé ngoog, champion ba ngoog, Babacar Baldé ngoog, doomu Jules Baldé ja ngoog. La ilaha illallah. Ay lamb, ay lamb. Oto bi yóbbu Ama Baldé nga noonu di waaj a ñëw. Ay waay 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 waay, Pikine da ngeen a gëjoon a gis Ama Baldé, may leen journaliste yi ñu am ci dara. Ñu dañoo gëjoon a gis Ama Baldé. La ilaha illallah. Abdou Diouf a ngi noonu, Abdou Diouf Ama. Oto ba koy yóbboo nga noonu. Ama Baldé nga noonu di waaj a génn ci kër gi. Ama Baldé nga noonu di waaj a génn. Ama Baldé nga noonu di waaj a génn. Ma nga noonu di waaj a génn. Commentaire leen, wax leen loo leen bëgg ñu toppal leen ko, ñu toppal leen ko ba mu jeex tàkk. Boo leen bàyyiwu rek duñ bàyyi. Laa ilaha illallah. Ñun internautes yi rek la ñuy topp, bëgg di leen digtal li xew ci réew mi, di leen toppal actualité làmb. Moo tax fépp fu làmb xewlee ñu dem. Ñu ngi nii ba tey buntu kër Ama Baldé, ma nga noonu di waaj gi. Alaaji Mbay yoroon li nga xamante ni mooy fromage ba. Hey Alaaji Mbay, hey Alaaji Mbay, Alaaji Mbay Ama, Alaaji Mbay Maalaw, Alaaji Mbay dogo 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 saa fando ngay noonu. Tey dañoo gis écurie Falaye bi yëpp Génn ñëw dooleel ki nga xamante ni mooy seen doom di Ama Baldé, di doom ci ki nga xamante ni mooy Falaye Baldé. La ilaha illallah, ma nga noonu. Ifra gisee ngi noonu. Ifra, ndox dootul des ci kër gi de. Ifra, Ifra Ama, Ifra, Ifra wa nga noonu. Ifra gisee ngi noonu, ma nga noonu di sotti ndox. Ifra gisee, Ifra bo Ama, Ifra Pikine mu ngi noonu ci buntu kër gi di sotti li nga xamante ni mooy ndox ci kaw oto bi Ama Baldé war a yéeg. Ñu ngi ciy sotti li nga xam ni mooy ndox. Ndox mi nag xaw ma ndoxu lan la tey. Tey moom ni ma koy waxee sànq ba léegi, robinet moom daa mel ni robinet bi ndox desatu ci tey, parce que ñu ngi nemmeeku ñu ngi génn ndox lu baree bari di tuur ci li nga xamante ni mooy buntu kër gi. Loolu lépp ay xeetu tegtal la. Ama Baldé nga noonu di waaj a génn. Ama Baldé nga noonu di waaj a génn. Pël bu ndaw baa nga noonu di waaj a génn. Doomi Falaye Baldé jaa nga noonu di war a génn. Doomi Falaye Baldé jaa ngi ne di waaj a génn. Ama yee bi, Ama yee cey Ama, Ama Baldé, Ama, Ama Falaye Baldé, Ama Jules Balde, Ama Alaaji Mbay, Ama Dogo, Ama Mutombo, Ama Abdou Diouf, cey Ama Baldé. La ilaha illallah. Hay lamb, lamb ngi nii. Koñ bi nag koñu lamb la, comme ni ma koy waxee sànq ba léegi. Ñoom dund nañ bés bu ne, waaye mën nañu bés du leen dàqal bés bi, parce que bés la boo xamante ni Ama da cee war a jàmmaloo ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux pour marquer son empreinte. Alaaji Mbaye ngi noonu di génn, moom daanaka bu génnee rek Ama Baldé ngay waaj a génn, ndax maanaam mbokk ndeye koy jur, mbokk ndeye koy jur. Tey ay kilifa Ama rek la ñuy gis ci porte bi ñuy dugg ko génn, nga xam ne làmb ji am na fu mu leen toll, bés bi am na fu mu leen toll. Mercredi mooy jàkkaarloo bi fële nga xamante ni moo di stade Alassane Djigo bu Pikine. Gaa yaa ngay cey koñ bi tey. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, cey Pikine. Pikine nag ñoom bés yu mel nii dañuy wane seen bopp, parce que bésu làmb la ci ñoom. Bés la boo xamante ni, bés la boo xamante ni bés la